Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ci fàttali yiñ daan faral di def, wéyal ko ci yenn ci masala yu aju ci koor, ci nem gën a gàttee rek. Mbokk yi, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Aayaa ngi noonu boo xam ne làmboo na lu bare bare ci masalaay koor. Aaya la boo xam ne nag daanaka soo ko tàmbalee ñu baree bare dinañ ko mën a yeggale ngir tàmma dégg gi. Donc ne léegi sax def nañ ko ab fonds de commerce, xam ne daanaka kenn ku ne ak nanga koy wëlbatee, waaye aaya la bu làmboo lu bari, ndax fi mu tàmbalee mooy al iman, nga xam ne Yàlla dafa am ñu mu woo. Lam ci teg mooy sant leen dara muy koor. Fa mu ko tëjee nag mooy at taqwa, muy dëkk boo xam ne Yàlla sàkk na yoon yu baree bari yu ci jëm ngir bëgg ñu dem ci. Boroom xam-xam yi nag biñ ko xoolee dañ ne ci biir aaya ji Yàlla daf ci tudd ayyaama maadudaat. Ñu ne waaw, ndax ku weeru koor wii rek la Yàlla mosa farataal ci xeet wi, wala am na yum njëkk a farataal? Ñu ne liñ déggee ci ayyaama maadudaat mooy weeru koor daal la Yàlla mosa farataal ci xeet wi. Yeneen yi mooy li alayhi salaam doon njëkk a def, mooy weeru jot mu ci woor ñetti fan, ak lu mel ni yenn fan yu am jeexit yi, lu mel ni Ashura, Tasu'a yu demee noonu, comme ni ko yenn borom xam-xam sax daan defee, ni Sëriñ Tuubaa wax ne wa kaana malikun imaamuna yu dim fi kulli shahrin sawma addi xarfi jiim. Ñaareelu masala bi mooy aaya bi dafa wax ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ku tawat wala ngay tukki am nga sañ-sañu am ngànt. Borom xam-xam ne waaw, jan tawat lañ maye ngànt ci nit bañ a woor? Ñu ne képp koo xam ne sa médecin nee na la soo wooree di nga am tawat, am nga ngànt. Wala nga tawat mu ne la soo wooree dina yéex a wér, am nga ngànt. Wala mu ne la dina yokk, am nga ngànt. Kon ñett yooyu, ku yëg ne soo wooree mën na laa jural tawat, am nga ngànt. Am na ñu ne sax borom xam yaata nañ ko ba ci ne comme Yàlla mar tawat rek la wax, ku sa baarum doon métti wala sa bët doon métti sax su la neexee mën ngaa dog. Kon képp ku tawat Yàlla wooyee falal na la nga am ngànt. Tukki it, képp koo xam ne dangaa fas yéene soo xëyee da ngay tukki te bi xëdd di jot fekk na la nga génn, ndax su fekkee dangaa tukki lu mel ni subateel nga génn wala lu mel ni doo sañ a xëy bañ a woor ngir ne damay tukki. Déedéet, su fekkee dangaa génn te booba jàpp jotagut, sooy génn sañ ngaa fas yéene bañ a woor. Waaye su fekkee 9 heures ngay génn wala 10 heures da ngay woor. Soo demee ba ca tukki ma nag bu diisee ba mënoo koo continuer nga soog a dog sa koor. Waaye mënoo wax ne damay fas yéene tukki moo tax kon suba duma woor, déedéet, loolu dañ koy tere. Jépp tukki joo xam ne mat na 72 kilomètres, borom sañ naa dog koor gi. Waaw, su ko defee mu dem ba baa muy ñëw. Ñetteelu masala mooy dañ ne sooy tukki ndax nga woor moo gën wala ndax mooy nga bañ a woor. Loolu Malik, Shafii, Abu Hanifa ñoom ñëpp liñ ci wax mooy képp koo xam ne man nga ko nga woor moo gën, ndax aaya bi daf ne wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen di tukki am ngeen ngàntal bañ a woor, waaye su ngeen mënee woor nag moo gën, in kuntum taalamun. Waaye borom xam-xam lu mel ne Ahmad ibn Hanbal moom daf ne comme Yàlla dafa bëgg ñu indi yu diis yi, noonu it la bëggee ñu indi woyof yi, bëggu rek ñu yem ci yu diis yi. Comme fii nag indi na fi woyofal, nee na daal moom li mu gis ne moo gën, donte ne mën ngaa woor ci booy tukki, mooy nga bañ a woor. Waaye li Malik wax ak Shafii, Abu Hanifa moo gën a dëgër, ndax buñ koy xool ci diis ak woyof, mën ngaa voyager fii ba Dubaï wala ba Chine te doo ci génn coono, ndax fi nga nekk day am clim di nangam nangam. Kon li gën booy tukki mooy soo mënee woor na nga woor.
Beneen bi mooy ku ay bori koor war, soo koy fay ndax da ngay toftale wala ndax da nga koy teqale, ak ndax teel gee fay moo gën wala yéex gee fay. Waaw, ñu bari nag liñ gis mooy ni aay bi waxee fa iddatun min ayyaamin uxar, mooy daf ne noo ko fayee baax na. Ñu bari sax dañuy occasion ci seen bori koor yi bu koor gi jeexee, comme alayhi salaatu salaam nee na ku woor weer koor ba mu jeex mu teg ci 6 fan ci shawwal, dafa mel ni woor nga jamono ji yëpp. Ñu bari dañuy bàyyi buñ koree rek 6 fan yooyu nga xam ne yu baax a woor la, ñu fay ci seen bori koor yi. Te loolu it ab occasion la, mooy benn xeer bu jëm ñaari picc. Su ko defee it nga teel a fay nag moo gën a dalam xel, waaye fay gi it yaatu na ba baa li des ci sa bori koor yi rek tolloog li des ci koor gi. Su doon ne 5 fan nga am bori koor, fay gi du nekk farata mukk ci yow, lu dul ne li des ci koor gi ñëwaat des 5 fan. Foofu ak jàppandal gu am solo la. Waaye su 5 fan xasee des ci koor gi nag, nga xam ne ñu fu mu ne nii dem nañ ba baraxlu des 5 fan nag, waaw, fay gi day daal di nekk farata foofu. Ki ëmb ak ki nàmpal, lan mooy seen àtte ci koor? Ki ëmb ak ki nàmpal, li borom xam wax mooy ñoom li feek jàpp nañ ne suñu wooree am fitna wala liñ àndal am fitna, ñooñu mooy tawat jee ñu waxoon ca gannaaw, ñoom ñoo gën a tawat ñëpp. Loolu Alxasanul Basri yi waxoon. Kon ki ëmb wala ki nàmpal su jàppee ne su wooree benn du am soow wala moom mi ëmb dina am ngànt, dina diis ci moom, day dog te bu paree day fay rek. Am na ñenn ñu tudd ne day fay booleeg lele, waaye li gën a wóor daal mooy day fay, ndax loolu it tawat la. Waaw, kon loolu it noonu la demee. Juróom-benneelu masala bi mooy ku xëyee janaba ci weeru koor, koo xam ne da nga ànd ak sa soxna ci guddi gi, far Yàlla dogal ba nga tëddee nga biddanti ba woo nga biddanti sanguwoo ba bët set, wala sax biddanti woo waaye yaay sangu, yaa sanguwoo rek ci sa coobare bopp. Kooku it foofa janaba moom koor laajut janaba, laajut sangum janaba. Su doon julli dañ la naan doo saña julli te sanguwoo, waaye bu dee koor nag même bu la neexee, bu dee yaa ko tey, mën ngaa bàyyi ba xëy soog a sangu, ndax ñàkk sangu gi yàqul ci koor mi dara. Donte ne li gën nag mooy nga teel a sangu ndax julli fajar gi foofa rek lañ lay jamee ne la kon boo yéexee sangu da nga yéexe waxtu wi, waaye bu dee jëmmi koor gi ak sangu janaba moom laale woon dara, bu la neexoon nga xëyee janaba te sangu woo. Waaw, hal yajibu qadaa'u ramadaana alal fawri am ala taraaxi, comme ni ñu ko waxee, li gën daal mooy teelee ko ndax moo gën a dal am xel. Juróom-ñetteel atte bi mooy ki faatuwaale bori koor, lan mooy ab atteem? Foofu alayhi salaatu salaam dafa wax ne, Aïcha moo ko nettali, man maata wa alayhi siyaam sooma anhu waliyuhu. Ki faatu te amee bori koor, alayhi salaatu salaam nee na ñim fi bàyyi mën nan koo woral, mën nan koo woral, mën nan koo saraxel, mooy ñu joxel ko ñam bés bi seen ñu joxe mudd. Su ko defee moom ki yore woon bori koor yi te man te waroon a woor te wuurut, su ko defee koor ga da koy wàcc. Kon loolu yi noonu la demee. Yan mooy yàq koor? Bi si njëkk mooy booloo ci bëccëgu weeru koor, moom day yàq koor, day waral kafaara. Génn man yu it day waral kafaara. Man yu mooy ndoxam góor. Su fekkee danga di xalaat ba man yu génn ca, wala ngay foye sa bopp, wala ngay fonante jigéen, wala ngay jonjoog moom ba man yu génn, su ko defee koor ga day daal di yàqu. Lekk ak naan it, wala lépp lu taxawee taxawaayu lekk ak naan it day yàq koor. Lu taxawaay lekk ak naan bokk na ci comme tux wala perfusion yi ñuy hôpital yi di defal nit ñi, képp kuñ ko defal sa koor day yàqu ndax day taxaw taxawaay lekk ak naan. Waaye bu dee pikiir nag yàqul koor, ndax pikiir fa muy dem du dugg ca biir ba taxaw taxawaay lekk, taxaw taxawaay naan. Kon pikiir yàqul koor, waaye perfusion yi day yàq koor. Génne dereti mbërëg wala dereti wasin it day yàq koor. Wàccu te tay ko, su fekkee bari na wala bariwut waaye wan naat nga ci dara it, ndax bu dee ñengeen ñi moom bari na lu ñu koy def, ndax da ngay xëdd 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 ba boo sëggee sax yëf yi di bëgg a génn. Kon su fekkee da ngaa wàccu wala nga gàll, su fekkee bari na wala bariwul waaye wan naat nga ci dara, koor gi day yàqu. Wala nga woor ba ci digg ba nga ne yàq naa sama yéene it, koor gi day yàqu. Ndax su la fekkoon da ngaa dog nag ne yëkkati naa sama yéene ba baa fajar di jot, foofa dara waru la, waaye bu fajar xasee jot te yeesalaatoo sa yéene, koor gi day daal di yàqu. Fukkeelu masala mi mooy lan mooy àtte parfum. Parfum it yàqul koor, waaye cuuraay moom day yàq koor. Su fekkee dañoo taal cuuraay ci néeg bi muy saxaar nga nekk ci biir, Dañuy jàpp ne sa koor yàqu na, ndax loolu moom day dugg ci sa yaram, day yegg ci sa biir. Waaye bu dee parfum nag moom yàqul koor. Koor kañ lay wàcc? Ki magee su fekkee dem na ba yëg ne moom mënatu la xiif lu yàgg, wala mënatu la mar lu yàgg, wala ay doctoram wax ko foofu koor gi wax wàcc na ko. Na muy def mooy bu nit ñi wooree ba ngoon mu jël liibar joxe ko. Waaye su fekkoon ni ci fi weeru koor bi di ñëwee nag la mënta wooree, waaye su weeru koor wi weesoo jamonoy sedd dina mën a woor, kon koor gi du ko wàcc. Kon ba day bàyyi weeru koor wi, su demee ba jamono jëm ko mën a woor ñëwee mu daal di koy fay. Kon duñu wax ne mag, waaye bu fekkee xel mi dem na ba tàmbalee naak wala mu xam ne moom mënatu la woor mutlaqan, su ko defee kon day daal di bu nit ñi wooree ba ngoon mu daal di lele. Bis topp bi ñu koy tëjee mooy li'tikaaf, xeetu jaamu Yàlla la, ci koor lañ koy gën di def 10 fan yu mujj yi. Ku ko manit lu baax a baax la, ci jàkka lañ koy defee nag. Su fekkee maanaam li gën a néew nag mooy guddi ak bëccëg la ñu li'tikaaf, waaye nag day ànd ak koor. Moo tax alayhi salaatu salaam soññoon na lool ci ñu koy def ci 10 fan yu mujj ci weeru koor. Wassalaamu aleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Jërëjëf.